Da leen di metti, dañ ko war a saxal nag, wala ñu yokk ko sax, ñu gën ko agrandir, dina ci baax trop.
Xaaral ma di ko taf de temps, ma delluwaat ko, tafaat ko sax, parce que man mii daf may neex.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Ñu leen di nuyu, di leen ziar.
Waaleykum salaam, ñoo ngi lay fay, Cheikh bi.
Aba.
Alhamdulilah.
Si jàmm.
Alhamdulilah.
Dëgg la de, aay bi gis nañ ko de. Waaw, dëgg la de. Ah, salo man na pour man moom dafa juum moom, aay bi moom wax dëgg fa la, bu dee julli la moom dafa juum rek.
Yow da ngaa bokk ci ñu gëm pas-pasu Mbàkke Saaxo bi.
Non, bokk ma si de, mais nag man nag am na lu xamante ànd naa si moom daal la, mais moom aay bi moom ànd ma si moom julli moom, dëgg fa Yàlla.
Ah, kon nangu ne ay bi mu waxul lu am.
Ah déedéet, waxul lool, waxul julli de moom, man moom nangu naa ko moom.
Waaw, léegi lan nga ànd ak moom? Lan nga ànd ak moom léegi?
Ma Dama non, alxuraan bi moom gëm naa ni mot na sëkk, leer na nañ, man moom gëm naa ko moom.
Kam moo wax ku la wax ne alxuraan batul? Da ngaa dégg ne alxuraan batul?
Non, déedéet, dégg wax ma la lool de, ndax moom mu ngi dem nu na Alxuraan kese lay topp di julli, di jëli si biir julli, di déglu rek, mu dem ba si biir alxuraan bi di jëli julli, mais mun na faqastalu mu daanu si biir wala mu juum, mais loolu mun na si am.
Ah déet déet. Non. Ñun li ñu la waxul leen naññ la. Lan nga wax ni ànd nga ci moom? Lan la wax loo xam ne gis nga ni lii moom ànd nga ci moom?
Ah, man moom mun ma wax lii ak lii ak lii, xanaa yaa may wax lii ak lii ma tontu la.
Ah Kon noo ànd ak moom kon? Kon nan nga ànd ak moom?
Ah, man ànd naa si moom topp moom topp alxuraan moom.
La looy ànd ak moom te mënoo wax lii la ànd ak moom?
Yow léegi yaa ni moom dafa weddee yenent bi, weddi ko, moom weddiwul yenent bi de.
Subhanallah. Lan mooy weddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Nit bu nit bu dama ne nit bu taxawee ne yonent yàlla man kenn war koo bëgg, kooku weddi yonent bi.
Ah non, man moom Loolu moom mosu ko wax si gémminam moom, man déglu naa vidéo yëpp, loolu moom mosu ko wax. Ah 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 aba, déedéet, déedéet moom, déedéet. Munoo génne benn vidéo moom, déedéet, non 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 non.
Da ngaa tey
Waaw, léegi buñ ko indee di nga bàyyi pas-pas bii nii wala nooy def buñ ko indee kon?
Bu ñu lay def léegi.
Man du ma topp Mbacke Sakho al non.
Waxuñoo loolu de, déedéet.
Non.
Waxuñoo loolu de. Da nga da nga da nga
Non,
Waaw.
Da nga ko weddi, mënuñu ko indi, mënuñu koo indi. Léegi buñ ko indee looy def?
Waaw. Ah, lan laay def? Man sama yoon new fi Mbacke Sakho de, sama yoon new si moom.
Loo mooy lan?
Lan?
Yow kay dëggal nga sa bopp, nee nga mënuñu koo indi, amul. Da nga dëggal li amul.
Non, amul.
Léegi yow Ah amul.
Amul. Wala Am amul.
Léegi buñ ko indee nag?
Man maa ni amul.
Léegi buñ ko indee Ah.
Munoo ko indi. Non, doo ko indi, loolu amul.
Léegi buñ ko indee, léegi bu da ngaa buñ ko indee nangam.
Waaw, dara du xew, du ko indee dara du xew. Man Mbacke Sakho fii la ma fekk, fii la may bàyyi. Dafa am loo xamante ne mu ngi koy wax, maa ngi déglu si
Léegi non attention, dafa la li mu la bëgg a xamal mooy buñ ko indee, est-ce que nga gëm ni kii day xeex yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Déedéet, loolu amul, gëwuma ko.
Non, li may la xam nga même bu dee amul, buñ la ko indilee nga dégg carrément ni moo ko wax, di nga gëm ni kii moom day xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw. Waaw, boo ko indee, bu ma dégloo dinaa la wax lii li mu wax du dëgg.
Wax ma dëgg de.
Waaye du loolu.
Waaw.
Yàlla yu leer naññ la. Ku taxaw ni yonent bi kenn waru koo bëgg, kooku ndax kooku bëgg na yonent ma, est-ce que kooku xeexul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw wala déet?
Ah, bu ko waxee moom def ko xeex, loolu moom jaaduwul moom, bu ko waxee moom. Loolu tax ma ne la du ko wax.
Léegi loo xam Léegi lan mooy àtte ci kuy xeex yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Ah, man xaw ma ko ndax Mbacke Sakho déglu naa vidéo.
Non Damay déglu rek, lan mooy àtte kuy xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Lan mooy attee kuy xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Waaw.
Ah, kooku moom du jullit.
Du jullit. Ah, kon d'accord, bismillah, kon leen leer na.
Waaw, mais loolu tam ma ne la amul benn vidéo Mbacke Sakho bu ko indi nga naan moom yonent bi nii, loolu amul. Aba Aba, déglu ma, kilifa nga.
Déet.
Aba, déglu ma, kilifa nga.
Boo waxee ba Te nga déglu.
Déglu ma, waaye déglu ma. Non, déglu ma wax la, déglu man maa ñëw ma ni la Mbacke Sakho ñaar ñaar lay julli, ma ni la man. Waaw, déglu ma rek ma wax la, da ngay déglu ma wax la, déglu rek, déglu ngir yàlla, dem la ko ñaan, kilifa nga, déglu rek.
Bàyyi ko mu gën a kii.
Déglu rek, ma ni la loolu si boppam man nangu naa dafa juum, ndax moo ne alxuraan kese la ñu war a toog, mun na am mu juum loolu.
Bàyyi ko mu gën a boppam rek.
Wala qad aataynaaka sab'an min al masani wal quran al azim, ñaar ñaar, loolu amu fa, loolu julli amu fa. Am na ay coraniste yoo xamante ne nangu nañ ci julli, mais din si jàpp rek ndax ñu topp alxuraan.
Wax dëgg de.
To ko topp alxuraan, loolu Mbàkke Saax lañ topp, ñu alxuraanu karim dañ alxuraan jàngale wu.
Mu ngi noonu nag, mais mu ngi noonu faa nga nangu lool, mais moom amul benn vidéo bu fu mu taxaw mu ni day séparé yonent bi ak alxuraan, loolu amul.
Damay la liñ la waxee leer nañ, yaa ngi saa wax ci de.
Ah non, déedéet, amul changé wax bi, maa ngi déglu sànq ba léegi nag.
Damay la De yonent bi kenn waru koo bëgg.
Aba, yow maa ngi nii sa ay vidéo.
Bismillah. Déglul léegi, déglul.
Waaw, léegi may ma ñëw, Cheikh bi. May ma ñëw, may ma May ma.
Waa ñëwal. Ñëwal. Ñëwal, ñëwal, yow laay déglu.
Ci misaal, soo déggee ñuy wax ne dañoo war a bëgg yonent bi, ngay dégg sax jamono yooyu yàggul dara, maa ngi dégg ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ay imaam lañ fii ci réew mi, ñuy wax ne ay borom yi xam-xam lañ, kenn di wax naan ay war a bëgg yonent bi, nangam nangam xeet booba. Ñenn ñi sax di wax naan dañoo war a bëgg sax keneen, di wax seen kilifa yooyu, seen sëriñ soosu wala xeet boobu. Te loolu moom li may wax, ñàkk seetantal alxuraan sax mooy waral nit di ko wax, ndax Yàlla day wax ne wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillahi. Yàlla day wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jàpp ku dul Yàlla, def ko dend ci Yàlla, di ko bëgg kenn ñu bëggee Yàlla. Dend mooy def ko morom, dend mooy morom, maanaam def ko morom ci Yàlla, di ko bëgg kenn ñu bëggee Yàlla. Yàlla dañoo bëggloowul kenn ku dut jëmmam ja, ndax ku dut moom dañoo mënta jëriñ, ku dut moom mënuñoo lor.
Lii de leer na. Gor ca wax ja.
Tey nag soo demee ci alxuraan, Yàlla di la xamal ne ñiy doxalee.
Gor ca wax ja. Léegi man moom lii rek laay teg, damay delloowaat, tëj sama micro, delloo Oustaz Aba ci écran bi.
Léegi man kay moom laa dégg, Moom laa dégg lu mu wax léegi.
May waaj ñëw.
Ah de.
Man ma wax.
Ah.
Yaa tëj sa micro sax.
Ah, lu mu wax? Liiral aay bi, wallazina amanu ashaddu hubban lillahi la wax de.
Yéé, gis nga li may wan ni yéen seen ñàkk dëggu, li may wan ni seen ñàkk dëggu.
Déedéet, déedéet, non, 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 mu Aba mu Oustaz Aba, mun naa la nangu lépp, mais nag non, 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 déedéet, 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 bi amul.
Léegi wax ñu Mbacke Sakho lan la wax léegi, wax ñu Mbacke Sakho lan la wax.
Lan la wax?
Mazo, wax ñu Mbacke Sakho lan la wax kon.
Indi waatal vidéo bi.
Yéen a
Indi waatal vidéo bi, dama la ko ñaan, indi waatal vidéo bi, dama la ko ñaan.
Ah kon dégg ko bu baax yaa ko jëmale si déggoo ko.
Waa léegi.
Am na ñu ne dañoo war a bëgg yonent bi, mu jàng aaya pare, mu ne war ñoo bëgg keneen ku dul Yàlla. Kon war ñoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dafa leer naññ. Loolu wax dëgg Yàlla, nekk fii di wax moom mooy ñàkk dëggu. Lii dafa leer naññ. Te aaya ba mu jàng, aaya bi daa sax tekkiwut loolu, aaya bi sax tekkiwut loolu déjà. Mu ne am na ñoo xam ne dañoo war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne am na ñoo xam ne dañoo war a bëgg. Mu ne mu jàng aaya pare, mu ne Yàlla rek lañu war a bëgg, kese lañu war a bëgg. Kon mooy yonent bi ka war ko bëgg. Kon loolu dafa, loolu amul sax wiiri wiiri. Wax dëgg Yàlla.
Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha.
Oh trop.
Man li ma jaaxal, xam nga mooy lan? Mooy yéen.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi, yow Aba, Oustaz Aba, yow laay laaj. Waa léegi indil ñu benn aaya fi Yàlla wax nañu bugg Yàlla, bugg yonent bi.
Déedéet.
Indil ñu ko.
Déedéet, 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 taxawal, taxawal.
Waa
Kay doo laaj.
Freiné.
Waa léegi indil ñu ko. Indil ñu ko rek.
Freiné, doo fi laaj dara.
Li ma wax ne ñii dëggu dëgguñu. Léegi moom mi waxoon bi ñu ko indilee aaya bi, mu wax nangam. Léegi xool fu mu génn, xool fu mu génn. Li doy na waar.
Léegi xam nga man lan laa bëgg mu leeral ñu moom. Yow léegi, yow Mazo, ndax yow bëgg nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala bëgg ko? Tu ci sa micro.
Man ngay laaj man?
Yow laay laaj ndax bëgg nga ko wala bëggoo ko.
Loolu si biti la fanaan. Bugg nañ yonent bi bu baax, ñun bugg nañ ko, topp nañ ko.
Alhamdulilah. Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, incha Allah dinañ la jël lastil. Léegi ginnaaw bëgg nga kon, alhamdulilah. Léegi Mbacke Sakho nee na dafay am ñuy wax ni dañoo war a bëgg yonent bi, daal di jàng laaj wa mina naasi man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Am loolu ndax am na rapport foofu noonu, daal di dàq bëggeel googu noonu. Yow da ngaa joxoon sa kàddu, léegi yow la ñuy xaar di diglu ndax mbëggeel gi nga bëgg Yàlla ak ndax bi nga bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam nga ni du benn. Julit mbëggeel gi mu bëgg moroom julitam, xam nga ni du benn. Kon Mbacke sax su bëggee dàq mbëggeelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko indi ci laaj noonu, kon xam nga ni day lëntal. Yow xam nga, yow sànq waxoon nga dëgg ci ñaari kii ya rakka ya. Fii li ñuy xaaraat ci yow nga taxawaat waxaat dëgg. Jullit ñëpp dañoo war a bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbacke sax nag la mu waxoon nga ne woon duñu indi vidéo bi, bi ci njëkk mooy indi nañ vidéo bu mu ko waxee, bu mu ko weddee. Yow la ñuy xaar nga honnête. Bismillah, yow la ñuy déglu.
Yow yaa ne Mbacke Sakho nee na dafa am ñoo xamante ni dañu war a bëgg yonent bi, loolu nga wax.
Waaw, yow da nga cee bokk, yow ñu bëgg yonent bi da nga cee bokk. Yow man bokk naa ci ak Oustaz Ba bi bokk na ci ak Alamine mi ak ñii ñëpp ci panel bi bëgg nañ ko.
Waaw, yonent bi ñëpp a ko bëgg, loolu ñëpp a ko bëgg.
Ah waa kii ku ma mooy mën a dimbali ci yow Oustaz Ba
Mbacke Sakho dafa bëgg a jël place am. Mbacke Sakho dafa bëgg a jël place yonent Ñu def ñuy tardel quoi.
Moustapha, te ngeen a avancé waaye ñu dañuy tardé nii rek.
Mooy seen soldats yi ñu yónni rek pour perdre loo ñu temps rek. Ñoom ci lañ bokk.
Waaw, yéen li ngeen wax taxawul fenn nag. Ah, yéen ay kilifa ngeen ngir Yàlla, yéen tamit ay kilifa ngeen.
Waa léegi toogal toogal nga déglu nag, toogal nga déglu ngeen commencé.
Xam nga xam nga xam nga bu ne bu nee ba mu yàgg Bu nee ba mu yàgg mu ne wax ñu aaya bi Yàlla wax ni dañu war a bëgg yonent bi te sànq waxoon loolu.
Toog déglu. Abba yow mii Yaa ngi nii sànq ba léegi yow sa yëpp.
Tëj naa micro, xaaral bu Oustaz Ba waxee ba pare nga ñëw.
Dama ni bi muy commencé, li mu demandé mooy Mbacke Sakho waxul loolu. Buñ ko indee, mu ne ko buñ ko indee, moo xam ni kon kii moom gëmut Yàlla, dafa weddi yonent bi.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu indi ko mu leer, muy wax leen naan indi ñu fu Yàlla waxee ne war a bëgg yonent bi. Xool li mu génne ci waxam mooy yéen dëgg ñoru leen. Léegi ñu indi la fu Yàlla waxee dañoo war a bëgg yonent bi. Boo demee sourate Tawba aaya 24, Yàlla ne xool, waxal ni in kaana abaaukum, fekkee seeni bàyyi, wa abnaaukum, ak seeni doom yi, wa ixwaanukum, ak seeni frères yi, wa azwaajukum, ak seeni soxna yi, wa asiratukum, ak seeni famille yi, wa amwaalun iqtaraftumuha, ak alal joo faggu, wa tijaratun taxsawna kasaadaha, wala alal joo ragal moo perte, wa masakinun tardawna, ak dëkkuwaay boo xam ne da nga koo gërëm, ahabba, moom ngeen a bëgg, moom ngeen gën a bëgg, minallahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam. Ndax loolu ngeen gën a bëgg ci Yàlla ak yonentam. Ko Yàlla dafa tëkku nit ñi sax, fekkee nit ñi seen famille yeeg seen alal yeeg seen nangam dañu gën a bëgg ci Yàlla ak yonentam. Ko Yàlla ne dañu war a gën a bëgg Yàlla ak yonentam. Mbàkke Sakho nee na ku bëgg yonent Yàlla Muhammad weddi jàng aay bi ni bokkaale Yàlla, ni kenn waru ko bëgg, Yàlla ñu war a bëgg. Yow nga taxaw demandé nañu indi fu Mbàkke wax, Mbàkke sax waxul loolu, Moustapha indil la foofu, nga weddi, ñu tegaat mu leer nañ ne moom la wax. Nga au lieu que nga dëggal la nga waxoon yoon ni boo fekkee loolu la wax, nga wax loolu, nga tourné naan indi leen fa la Yàlla waxee yow war a bëgg yonent bi. Wax dëgg Yàlla, lii mooy yéen dëgg ñoru leen quoi, Moustapha.
Waxu ko, waxu ko deleen de, mani waxu ko, waxu ko. Magum jëmm ngeen, waxu ko de, waxu ko de. Yéen indi seen vidéo rek ngeen kii ko, waxu ko de.
Moustapha, nañ jàll ci li rek.
Bu ñu sonal, bu ñu sonal quoi, nañ jël dañu ay naafeq lañu.
Ki doon wax ci vidéo bi du Mbacke Sakho.
Noonu lañ mel.
Non, ñii c'est des fanatiques quoi.
Yéen a war a defaraat seen moto langage.
Noppil, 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 noppil. Nit day dëggu.
Mani may leen suñu jàmm, dama ko jëm toog fii ngeen wax ay lang kenn xamul.
Waaw, waaye xam nga des fois nag, Oustaz Saba, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ndeysaan.